Rapport bi, ndax jàpp nañ ne vraiment rapport bi moom nekk na lépp ba mu des rapport bu crédible quoi. Mais alors cette opposition là donc tamit interpellé waat, maanaam autorité yi jàpp ne rapport bi làkkuwaay ngeen ko bëgg a def rek ngir daw réalité bi. Réalité bi mooy da ngeen a ñàkk pexe par rapport ak li nga xamante ne moom la Sénégalais yi di dund guddi nu toll nii ci wàllum emploi, cherté de la vie. Dem ngeen sax ba wax léegi mbiru salaire yi wàññeeku ak yooyu noonu. En tant que citoyen observateur nga ne ci réew mi, bi nga ñibbisee, ndax maanaam même njàngat nga am par rapport ak réalité bi? Alors lan ngay xaar ci autorité tamit ci yooyu le point? Mën nañ ko tàmbale par rapport ak coût de la vie bi nga xamante ni ñu ngi leen ci xaar, noo ko jugé?
Waaw, rapport bi moom ba fii, ci liñ jàpp mooy rapport bu crédible la, rapport bu boo xamante ni cour bi joxe na ko. Ci lañ mën a sukkandiku. Parce que nag mënuñu am ay institution ñu def ay liggéey ba pare ñu leen di
fragiliser.
Fragiliser wala boog maanaam boo d'accordul, yow yaay indi leneen, mais bu d'accorduma rek te d'accorduma, loolu du loo xamante ni war na mën a alimenter débat bi trop. Loolu lenn la. Leneen li mooy bu dee rapport bi, titulaire du pouvoir tey dañu ko jël pour def ko alibi pour may nit ñi nu ñu noyyee, loolu tam guddal jël lay doon. Ak fu mu mënti féete ak lu mënti xew, dinañ leen évaluer, dinañ leen juger par rapport ak liñ leen dénk. Coût de la vie, développement humain la ñuy wax, wax nañ yu bari, nee nañ un Sénégal prospère, un Sénégal juste, un Sénégal souverain. Mais loolu fokk ñu juger leen ci, fokk ñu indi ci ay tontu. Bu dee rapport bi dañ ko jël comme loo xamante ni dañ koy def couverture pour nit ñi bañ leen demander ay comptes, loolu guddal jël lay doon. Te man gëwma loolu. Loolu rapport rek doyul et mënuñu la fal ngay wut ay lay ci ne ok, ñi ma xamante ni ñoom ñoo ma jiitu, ñoom ñoo yàq ba nga xamante ni man mënuma liggéey. À un moment te dinañ leen évaluer par rapport ak li ñu leen dénk. Réew lañ leen dénk. Sénégal du Guinée-Bissau, pour Sénégal du n'importe quel réew. Du Gambie. Sénégal, ce qui est sûr, tey boo dee wax sur le plan économique, duñu ay champion trop, bokkuñu ci top 10 bu Afrique. Tey boo dee xool Afrique, ñi nga xamante ni ñoo fi gën a diis économiquement, buñ leen dee évaluer ci seen PIB total wala seen PIB par habitant, tey première économie bu Afrique, Afrique du Sud la d'abord. Afrique du Sud moo nekk ci kaw, après Égypte topp ci, Algérie topp ci, yooyu réew la. Éthiopie, ñooñu ñoom ñoo nekk ci top 10 bi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ngi wane seen bopp ci at yi ñu génn, ñuy xaar ne à tout moment mën nañ nekk ci top 10 bi, Kenya la ak Côte d'Ivoire. Ghana yenn saay mu yëngatu, yenn saay mu nërmeelu. Mais Sénégal ba tey, suñuy naataango Mali la ak Guinée Conakry ak yooyu, ñu ngi ci entre 18, 19, 20e place bi. Foofu la Sénégal toll. Léegi Sénégal boobu nag, bu ñu la ko dénkee, à la limite dañ la jox Ferrari, yaa ngi ci course bi, yaa ngi ci ay 20e place, 18e, ci diggante boobu nga ko fekk. Léegi dañuy xool yow ba xam mën nga dawal oto bi, est-ce que da ngay génn piste bi wala déet, est-ce que di nga bokk ci course bi ba tey. Côte d'Ivoire ba mu ñuy rombee ba léegi dabaguñ ko. Est-ce que yow fii ak 5 ans fan ngay yóbbu Sénégal économie Sénégal, fan nga koy yóbbu? Yaa ngi ko fekk 18e place, fan nga jëm ak moom? Est-ce que di nga maintenir 18e place boobu wala da ngay dellu ginnaaw? Pour jox la exemple boo xamante ni bu basique la, bu gën a ndaw, bu nit ñi gën a miin, mooy ci wàllu football. Équipe nationale bu football, bu ñu la ko joxee yow, ki ko yoroon Aliou Cissé la. Am na lu mu def. Am na moment yoo xamante ni ci classement FIFA wala classement CAF am na place bi mu jëloon.
Tout à fait.
Afrique sax jëloon na fi première place. Gagné na fi Coupe d'Afrique. Dem na fi finale. Toog na fi ay yeneen i quart de finale ak yu ni mel. Donc yow boo ñëwee ak loo mënti def, buñ lay évaluer, foog ñu xoolaale ki nga xamante ni moom nga wuutu Ci wàllu résultat yi, duñu xool rek ne ok, football bi gën na léché, gën na lii, gën na la, mais dañu xool ci résultat yi. Boo jëlee nguur tamit, noonu la. Et loolu awma ci sikki sàkka, ñi nga xamante ñoo yore nguur gi xam nañ ko et dinañ ci taxaw. Kon wax ne dañ ko jël comme ay ab lay pour ñu bañ leen évaluer, loolu nekkul loo xamante ni mën nañ ko dégg. Jàpp ma loolu, c'est personnel, parce que sinon du ñu toll fi ñu toll. Ku nekk xam na ni bu ñu la dénkee lu doy ne réew, bés dina ñëw nga war a rendre compte et tu te prépares à ça.
Ñu bëri jàpp ni Macky Sall mi fi newoon, tey jii nii fu réew mi toll ci ay jafe-jafe, rawatina rapport bi li mu wone, kenn gënu cee doon, maanaam kenn gënu ko cee doon responsable, ba ñenn ñi sax jàpp ni ku ñu war a extrader la indi ko, ndax déjà installé nañ haute cour de justice. Alors yow, ndax jàpp nga ni loolu lu nar a yomb la? Ban njàngat nga am ci ñooñu di xalaat ni tey Macky Sall war nañ ko war a mën a indi ngir mu répondre, maanaam tey jii ci lii nga xamante ni xew na fi, ndax Macky Sall il pourra être poursuivi par rapport ak tey jii nii jafe-jafe nga xam ne réew mi dund na ko te rapport bi wane ko?
Man li ma gëm, encore une fois, moom mooy dañu indi sérénité. Li ñuy def, nañ ko def mu ànd ak mandute.
Mais reddition des comptes tamit la ñu wax.
Waaw, loolu laa fa laa jëm. Reddition des comptes. Mais daf ci dafa am lu bari lu laxasu ci mbir mi. Yenn saay yéene nit ki safaan da ciy bokk, yenn saay yàkkamti ko, yenn saay faral ko. Am na ñoo xam dañuy faral nit ki ba bëgguñu dara lu ko metti, lépp lu mu mënti def dañ koy daganal, dañ koy rafetal. Am ñoo xam dañuy xaare nit ki ba nga xamante ni fii ak defoo tegoo ko lu méttee méttee métti du ñu bëgg. Léegi sérénité bu ma koy wax moom mooy ñi yore mbir yi war a àtte, ñoom ñoo war a nekk au-dessus de la mêlée, teg affaire yi, càmbar ko. Ce qui est sûr moom mooy rapport bi mënul doon loo xamante ni daf koy li mu génne ba pare ak nu mu rëyee ba pare du ñu situer les responsabilités. Mais naka lañ koy defee? Est-ce que dañu war a indiquer wala dañu war a tëj ci wala dañu war a dal ci kële? Loolu jàpp ma ne nit ñi ñoo ko war a réclamer nii. Warul doon loo xamante ni rek dañ koy politiser wala dañ koy médiatiser. Non, non, justice mooy dem ba yegg foofu. Bu yeggee de ne kii war nañ ko interpeller, ñu interpeller ko en respectant ses droits. Ce qui est sûr mooy li njëkk war a def Sénégal mooy lii bañ fi amati, parce que bokk na ci li ñu téye, lii bañ fee amati mukk mukk mukk, parce que ci ñi gëm ne lu am la ci laa bokk. Donc mu bañ a amati, pour mu bañ a amati, sanction yooyu ci la bokk. Mais tout le temps nañ ko teg ci lu nga xamante ni état de droit moom la laaj, li nga xamante ni moom mooy sérénité réew mi moom la laaj, pour réew mi mën a dem ci yeneen jéego. Parce que bu ñu ko defee ci xët-xët, kii xëcc fii, kii xëcc fii, kii wax lii, kii wax lii, du jur li mu war a jur. Saafara suy jur jàngoro lay doon. Gënoon na metti ci yeneen réew yoo xamante ni réussir nañ seeni transition, parce que mënoon na fi gën a metti. Ah, Sénégal, ok, metti na trop ci wàllu koom la ñuy wax, ci ay jalgati yu doy waar. Am na tamit ñu fi ñàkk seen bakkan, mais ça n'a rien à voir boo xoolee Afrique du Sud bu Nelson Mandela hérité. Ça n'a rien à voir ak Guinée bi nga xamante ni moom la ñu jël ci régime yi fa jaar yëpp. C'était beaucoup plus douloureux. Donc am na loo xamante ni am nañ ko ci wàllu démocratie, ci wàllu stabilité. Nañu consolider loolu. Li nga xamante ni yoon war na ko def, mu def ko ci maanute ba nga xam ñëpp d'accord nañ ci. Loolu moo ñuy permettre ñu gën a dëgëral suñuy tànk pour dem ci yeneen i jéego, parce que nag on a perdu trop de temps.
Ok, mu mel ni junjoale nga sax ay événements yoo xamante ni tamit xewoon na fii te c'est malheureux. Tax na ñoom ñii bi ñu toogee jàpp ni dañu war a abroger loi d'amnistie mi nga xamante ni sax keroog nekkoon na actualité à l'Assemblée, parce que député Thierno Alassane Sall moom jiitu na leen ci proposer loi bi, donte ñële ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo ko initié woon, jàpp ni dañ ko war a abroger. Alors par rapport à cette loi d'amnistie ak débat gi mu jur actuellement ni entre tenant du pouvoir ak kenn ci député Thierno Alassane Sall, donc Pape Cheikh Sylla, tey lan moo ci sa njàngat ci boobule loi d'amnistie qui refait surface ba mu nar a juraat débat?
Waaw, bokk na.